Sëriñ bi, de manière générale, daara ji rek taxul may wax, mais bi xaj na dafa jëm ci laaj bi ma bëgg a laaj, muy responsabilité bi nga xam ne nii moom la Yàlla teg ci ndodd ki nga xam ne nii dañoo jël xale mu bàyyi yaay, bàyyi baay, ñu jox ko ko. Kooku boobu responsabilité nu mu toll?
Responsabilité bi ni mu toll, alhamdulilah rabbil alamin, yaakaar naa sëriñ daara bu nekk war na ko bàyyi xel. Responsabilité bi weesuwul responsabilité bi Yàlla jox waajur, ndax nit dafa foor. Li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: kullu mawludin yuladu al fitra fa abawaahu yuhawwidaanihi aw yunassiraanihi aw yumajjisaanihi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne, ci misaal, képp ku juddu danga mel ni këyit bii weex tàll, amuloo benn tache, amuloo benn bind, amoo dara lu ci nekk. Waaye waajur yi la Yàlla jox, noo mel ëllëg ñoom la. Soo jubee nekk jullit, nekk ku baax, waajur yi la. Soo melee neneen nu Yàlla gërëmul itam, waajur yi la. Responsabilité boobu nag mooy responsabilité sëriñ daara bi, ndax dafa mel ni masuuliya, responsabilité bi Yàlla joxoon waajur bi, bi mu ko joxee doom ji, waajur bi dafa yëg ne man li ma ci waroon a def pour doom ji mel ni mu war a mel, lottu naa ci. Kon yow sëriñ daara bi, damay yëkkatiwaat loola ma Yàlla gàlloon, teg ko ci say loxo pour nga mottali ma ko.
C'est magnifique.
Kooku nag sëriñ daara bi dana bàyyi xel ne man kon xale bii nu mu mel sama ëllëg man lañ koy laaj. Looloo waral sëriñ daara bi bu tëddee du nelaw. Looloo waral suñu sëriñ tey di sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz, ku ne xam na ne am na njaboot, am na ay kër, waaye talatul dara ci àdduna lu mooy di superviser xale yi nga xam ne ñoom lañ ko jox muy responsabilité. Du fanaan ci benn këram, du yendu fenn lu dul bu ko ay kilifaam yëkkati. Su demee dox ko buy jeex mu gaaw ñëw. Saa bu nekk mi ngi surveiller. Fi ngay gis ci kaw mu nekk ay verre ak fenêtre yépp, amul temps wu nelaw. Chaque une heure de temps bu nekk, lu mu guddi guddi, mi ngi jóg ubbi fenêtre yi, di sëpp, di yurndu, di xool, di xool responsabilité yi nga xamante ne moom la Yàlla gàlloon waajur yi, waajur yi wóolu ko ci, gàll ko ci loxoom, moom itam muy bàyyi xel loolu. Su ko waxee ñun ñëpp nag, ñi nga xam ne ñoo nekk ci suufam di ko jàppale, loolu la ñuy xam ba suñu kemtalaayal kàttan ñu koy def ci responsabilité boobu, ndax xam nañ ni mu toll woon.
C'est magnifique.
Tabaaraka.
Et c'est très bien dit. Waaye sëriñ bi, jaajëf waay. Mais mu am lu ci am solo ci yar ak jàngal ndongo, bu ci manqué rek dina mën na soxe, muy wér-gi-yaramu xale yi. Loolu fii ci daara ji, nu ngeen ci doxee?
Ci wàllu wér-gu-yaram.
Waay.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ni nga ko waxee, taalibe ku ne xam na ne niñ ko yare ak tarbiya bi ñu koy jaarale, mën naa ñeme xiif. Ñun ñii Yàlla dimbale nañu ba am nañ ci formation bu dëgër a dëgër boo xam ne soo ñëwee nekk gan, boo moytuwul, boo fi defee 2 fan sax mën ngaa daw, wala da nga naan ñii est-ce que ay nit lañ? Ndax pour nga toog ba gis ñuy lekk wala ñuy naan day jafeñ. Li ma bëgg a wax foofu mooy taalibe mën naa ñeme xiif ndax tàggat nañ ko ci. Mën naa ñeme mar ndax tàggat nañ ko ci. Mën na ñeme rafle ndax tàggat nañ ko ci. Waaye nag mënut supporter wér-gu-yaram, ñàkk wér-gu-yaram. Su feebaree rek dal di banku.
Wallaay.
Kooku nag moo tax dañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Wér-gu-yaram fii ni ñu koy bàyyee xel, lu histoire bu yaatoo yaatu, bu yàgg yàgg la.
Wallaay ndeysaan.
Waaye Yàlla dimbali nañu ci ba ñuy gën di avancer bu baax a baax. Nam daan doxe bu njëkk, ñun liñ ci jot a fekke, képp ku fi feebar, comme ni ma la wax léegi ci responsabilité sëriñ bi, jomb na nga yëkkati sa njaboot, doyloo ko, jox ko ko ba pare mu lay woo naan la sa doom dafa feebar, indi ordonnance. Képp koo xam ne fi nga nekk ci daara ji, boo feebaree, nañ daan doxale naka jekk mooy jël yóbbu hôpital. Lu ci war ci ordonnance ak ya ca aju, ñu ñëw wax sëriñ bi, mu làmb poosam génne jox ñu, ñu faj. Noonu lañ ko mos di doxale ci daara ji. Ci gàttal, defe naa ci jamonoy jumaa, ci jamonoy gàmmu gi, am na waxtaan buñ ci defoon. Ma ne leen Pour wax li jur lii fi nekk tey te mu am solo lool. Ma ne leen ñun dañoo demoon ci suñuy jamono ba yàgg ñu yërëm sëriñ bi sax ci wàllu ordonnance ak yooyu. Ñun en tant que ay ndaw ñu ne woon nañ jéem di ci def suñu kemtalaayal kàttan. Ñu amoon fi jamiya boo xam ne sëriñ bi moo joxoon ndigal ñu ci daan jàng di waxtaan ci biir. Guddi àjjuma wu jot kenn waxtaan. Ñuy cotiser ay 100 francs ki ay ku tardé joxe ñaari dërëm ak yu mel noonu. Buñ jàngee kaamil yenn saa yi nga am yalwaan ñëw dajale. Ñu di ko def ba mu nekk benn somme. Ni ma la wax, feebar yàgg ñoo sonal. Ñuy jéem ñun en tant que ay ndaw, donte ne mënuñu dara, ñu jël suñu kenn ci ñun ci Ibrahima Wade, mu doyloo ko ci côté boobu, yëkkati xaalis bi teg ko ci loxoom. Suñu mag Mor Ñang di suñu kilifa, nga xam ne jamono boobu di li ma lay ay 94 jëm côté yooyu, ku ci feebar bu dee luñ mën a yenu ñun ñu yóbbu la hôpital, bu dee ordonnance bi ay 1000 francs, 2000 francs attan nañ ko. Ñu ne aci bindal këyit nga dem jox Mor Ñang mu signé, nga jox Ibrahima Wade mu génne, ñu dem jënd. Suñu dépassé ñu jàllale ko ci sëriñ bi. Waaye waajur moom du ko yëg. Noona ci lañ doon dem muy avancé ndànk-ndànk, ñuy dem ba fa tabarakallahu docteur yi ñëw di ñu jàppale. Ñu bëree bëri ci ñi aju ci xadara bee kër gi di ay doom di ay njaboot ñëw di ñu jàppale ci daara ji, ndax daara ji yaatu na. Ñépp ko bokk.
Wallaay.
Sëriñ bi du laaj kenn, du yalwaan kenn, du woo kenn ne ko kaay jàppale ma. Waaye ñépp nag la jaboote. Képp kum jaboote nga am sa yéene ñëw ne dama bëgg a jàpp ci daara ji itam, te sa yéene sell, ñu ubbi la bunt bi. Noonu lañ def ba li ci mujj ci gàttal, association boo xamante ne dañoo ñëw pour jàppale daara ji, nga xam ne xëy na ay benn benn nit ñoo daan ñëw di ñu jàppale, ñoo xam ne xëy na bugguñoo tudd seeni tur ndax am na ñoo xam ne loolu gënalu leen, waaye ñëpp fas nañ leen ci suñu bopp yi. Te léeg-léeg sax sëriñ bi daanay def bu ñu jàng kaamil, xool mboolem ku dugaloon sa loxo ci daara ji kenn par kenn, mu ne tudd leen seen tur yi ngeen ñaanal leen Yàlla. Waaye nag am na ñoo xam ne xëy na duñ bëgg tudd seen tur fii, waaye ñëpp fas nañ leen fii ci suñu mémoire yi, di leen ñaanal Yàlla, nga xam ne yàgg nañ ñëw di ñu jàppale ci lu dul ñun ñoo ko sàkku ci ñoom.